Mbokki internetu Sénégal 7, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ñu ngi amati mbégte gu mag a mag di ñëw kenn ci jotaay bi nga xam te nii jotaay mën naa wax ne hebdomadaire la, ay bés bu nekk lañ koy amal, ñu duppee ko le round-up de l'actualité, histoire de revenir ci ponk yi nga xam te nii ñoom ñooy les ponk saillants yi gën a marqué actualité bi ci ayu bés bi ñu génn. Lu ni mel nag duñ ci wet benn yoon, dañuy am mbégte gu mag a mag di ci ànd ak ki nga xam te moom mu nekk Serigne Mansour Sy Cissé mi may nuyu di ko dalal jàmm ci jotaay bi.
Maa ngi lay fay, Mandione Aïdara. Di rafetlu comme ni ma la ko waxee rek, liggéeyu Sénégal 7. Jeunesse bi fi nekk ak ñi ko jiite ñëpp daal.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf. Ñu fàttali leen quelques points yi nga xam te ne nii daañu ci ñëw ci anam ba mu gën a yaatoo ak suñu gan gi nga xam te ni nuyu na leen léegi. Mu di démb, xam ngeen ni moom moo nekkoon le 23 juin. 23 juin nag, bu ñu ko waxee, xel dafay dem ci ay mbir yu nga xam te amoon na fi ci atum 2011. Gis ngeen ne aussi avocat bi nga xam te nii mooy layal Ousmane Sonko, ñu duppee ko Juan Branco, preuve yi nga xam te nii teg na ko ci taabal ji ngir nar ko yóbbu sa CPI wala sax yóbbu sa CPI. Plainte ba mu def ci gouvernement bu Sénégal aussi foofee ca France, daañu ci ñëw ci anam ba mu gën a yaatoo. Le président Macky Sall ci ay bés bi aussi gis ngeen que ni demoon na ca France, gis ngeen discours ba mu yëkkati jëm ci lépp lu nga xam te ne soxal na ci élection 2024 yi. Gis nga polémique yi mu jur et tout. F24, ginnaaw ba ñu gàntalee seen manifestation, nee nañ dañ ko amal. Dialogue bi aussi tey la ñuy joxe conclusion yi foofee ca palais, salle des banquets, bu 16h jotee. Loolu yëpp dañ ci ñëw ci anam bu mu gën a yaatoo. Ponk bi ma mujjee wax nag, moom la ñuy njëkkee waxtaan wi, mu di sëñ Mansour, gis nga ni dialogue bi nga xam te ni suñu jotaay bi ñu weesu yaa ngi ko doon soofantal naan dialogue amul, mais effectivement dialogue am na ndekete, ndax wéyal nañ les travaux ba ñu ngi joxe conclusion yi tey foofee ci salle des banquets, Mansour.
Non, man waxuma dialogue amul, dama ne ña fa nekk di dialogue, intérêt réew mi dëggantaan taxu leen a jóg. Te di nga ma may ma def benn digression sur le plan géopolitique. Mandione, lu yéemee yéeme moo nekk di xew jamono ji ci àdduna bi.
Ah.
Maanaam mutinerie, autrement dit rébellion boo xamante ne bii am na en Russie. Xam naa loolu fokk ñu wax ci balaa ñoo jeexal.
Loolu faw ñu wax ci parce que.
Lu yéeme yéeme yéeme, lu kenn foogul woon. Man dama ko doon njort y a de cela, je peux dire, 48 heures wala 72 heures, mais pas ci manière bi nga xamante ne bii noonu lañ ko décrire. Te su ma bañul juum, guerre civile mën na am Russie. Guerre civile laa la wax. Loolu danañ ci ñëw balaa ñoo jeexal.
Incha Allah, ndax dégg nañ. Acca, bisimilah.
En ce qui concerne nag le dialogue, nee nañ dinañ fexe ba caution bi ñu wàññi ko, loolu lu baax la. Ñu ne dinañu fexe ba parrainage bi, maanaam bu doon par exemple 0,8 %. Je pense que maanaam parrainage bi danañ fexe ba mu gën a jàppandi, parce que dama yoratul pourcentage bi, damay bañ a juum.
0,6, 0,8.
Voilà. Donc cela veut dire que ni loolu lu am solo la. Mais dialogue bi, li cristalliser dialogue bi mooy ñi nga xamante ni bii bokkuñu woon à cause de condamnation. Et Khalifa Sall et Karim Wade, ñooñu seen cas dafa mel ni lijjanti nañ ko. Mais dafa am keneen koo xamante ni bii taxawaayam ci politique, kooku mënoo fay def politique ci réew mi di wax ak acteur politique yi wala di tudd acteur politique yi te doo ko ci boole.
Muy kan?
Mooy ki dëkk cité kër góor gi. Muy Ousmane.
Ñi dëkk Ah d'accord. Parce que Bougane fa la dëkk.
Non, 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 fii Sénégal neexuloo dégg nag, mais benn opposant moo fi am nag. Ci dëgg-dëgg benn opposant fi ne. Kooku fi mu nekk nii mooy ki nga xam ne moo cristallisé beaucoup d'attentes du fait de la sympathie de certains citoyens. Kooku dafa mel ni gars yi dañ koo bëgg a génne ci jeu électoral bi, te dana doon loo xamante ne bii lu jafe la. Xam nga, dafa am benn consultant camerounais bu ko wax, Paul Simon Andi. Paul Simon Andi dafa wax ne ñetti scénario la, ñetti scénario la gis, te buñ ko defee wóorul ci stabilité réew mi. Mooy président Macky Sall bokk, Khalifa bokk, Karim bokk, te Ousmane du bokk. Nee na loolu wóorul.
Wala président Macky du bokk, ñaari cas yi bokk, OS du bokk, nee na loolu wóorul. Nee na wala sax Karim du bokk, Khalifa du bokk, président Macky bokk, OS du bokk, nee na loolu wóorul.
Lu tax?
Mais xam nga, dans les années 80, du temps de Abdou Diouf, dañ fee dàqoon, su ma juumulee, 1500 policiers. On avait radié daal beaucoup de policiers. Te taxul dëkk bi am yenn manifestation yi. Tey nga bëgg a tëj benn nit, ñu baree bari taxaw ne lii du fi amee. Te man dama jàpp ne du question de ay far. Encore une fois, loolu dama bëgg mu leer nañ. Ñun xamuñu sax di wax ngir intérêt réew mi, di am ku ñuy jiital wala di am ku ñuy projeté. Mais mbir dafay am fu muy toll, da ngay xool lii lan la mën a jural askan wi. Mooy li Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh doon wax: xool leen loi yeeg projet de loi yi ngeen di voté ci Assemblée nationale ak ëllëg lan la leen mën a jural ca kanamu suñu borom. Xam nga, politique ay nit ñoo koy def. Mais politique aussi tamit buñ koy def, c'est pour l'intérêt général.
Effectivement.
Mais mënuñu dem ci dialogue nga woo 359 partis, su ma juumulee, parce que war na wees 339, su ma juumul 339 leen. Bi nga leen woowee, am ñoo xam ne gisuñu sa bopp, gisuñu seen bopp ci sa doxalin, ñu dem dans un lieu privé. Il y a ce qu'on appelle le droit consacré à la propriété privée. Ñu dem kër Gakou, ñu yónnee leen ay takk der, ñu génne leen foofu, wala bu ñu leen fa génnewul, dakkal lañ liñ doon def. Mais nit ku nekk nag ca dëgg-dëgg mañoon, c'est espace privé.
Mais Mansour aussi tamit dafa mel ne da nga bëgg a légitimiser li nga xam te ne moom la ñooñu bokk ci côté politique yi def tamit, parce que.
Du question de, xam nga, kaa ñu dialogue par force mu amul, loolu amul de.
Waaw, léegi kaa ñu dialogue Bokkuma ci dialogue, on est d'accord.
Maanaam woote yàlla. Waaw, mais am nañ Bañ a bokk.
Amoo am nga droit bañ a bokk.
Ñoom dañ ne ñoom bokkuñu, dañuy organiser seen yëfi bopp. Ñu tere leen ko.
Dialogue. Ñoom ne dañuy organiser seen dialogue bopp.
Mais am nañ ci droit. Mais woote yàlla sax dajul fépp.
Mais
Woote yàlla sax dajul fépp.
Intention boobu noonu, yow yaa nekk di wax ni, mais intention boobu lan la loolu? Yow lan la, nan nga ko jàngatee?
Mais nañu Mais nañu bàyyi ba ñu dialogue, xool lan mooy au delà de l'intention. Innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa. Au delà de l'intention, de l'acte intentionnel, nañu xool seen acte lu mu doon.
Dialogue boo xam te ne nii réunirul ñëpp ñi nga xam te ñoo nekk ci askan bi.
Ay Sénégalais daal ñoo koy def, du ay Béninois, du ay Togolais.
Réunir toutes les franges. Dialogue boo xam ne ay kujje politique kese fa nekk.
Xam nga, gis nga, ku mën a jóge fii, ku mën a jóge fii, Xaaral rek, ku mën a jóge fii weesu le cœur de l'Europe mi Pologne, nga dem ba Ukraine, dajjeeku fa, dem Russie pour jubbaale ay nit.
Mais Mansour aussi. Xam nga ne loolu dialogue ruube la rek.
Ca dëgg-dëgg, wax dëgg neex yàlla, kenn war laa àtteeg say nit. Nañ waxante dëgg. Ñun bu ñu demee ba Gambie di def communiqué di wax ci situation Sénégal, te Gambie nekk, maanaam Sénégal nekk parrain wu Gambie, non, war nañu xoolaat suñu bopp quoi. Nañu waxante rek dëgg.
Kon Gambie daal warta wax ci suñu problème.
Non, déedéet, parce que ñun fi ñu toll ci niveau Non, fi du question de xeeb, mais fi ñu toll ci niveau de démocratie ak li ñu représenté, notre diplomatie, notre armée, notre administration, Gambie moo war a jàngee ci ñun, mais ñun waruñu jàngee ci Gambie wala Gambie waruñoo jox leçon.
Xeeb Gambie la.
Man foofu laay waxee.
D'accord.
Est-ce que yaa ngi dégg? Baale ma Non mais Waaw, mais attends, c'est-à-dire kon cela veut dire que loolu warul xew de toute façon.
Gambie jox ñu leçon, dafa juste naqarlu. Voilà.
Dialogue moom ala kulli alin bii nii teey na xel ci doxalin, teey na xel ci ña fa nekk, parce que am na ñoo xamante ne bii ca dëgg-dëgg def nañ seen avenir politique ba pare. Ñooñu mënuñu fee ñëw di taxawal di waxal Mandione pour les 50 ans à venir, pour les 30 ans à venir.
Mais bu fekkee ñi waroon a waxal Mandione ñoom dañoo bañ ne demuñ nag.
Mais parce que y a eu un antécédent. Yow aujourd'hui F24 woote nañu suba, tere nañ leen ko, te ñoom nee nañ dañuy dem. Mais lan moo waral loolu? Mandione, foo mës a gis ci àddina bi, ci àddina bi bu dul jaay doole nit koo xamante ne bi amuñu ordonnance buy permettre ñu séquestrer ko, parce que mën nga ko tuddee noonu, parce que mënatul dem, mënatul ñëw, mën nga ko tuddee noonu.
Mais dañ ko condamné quand même.
Waaw, mais condamnation bi am na ordonnance bu mu war a àndal te génnagul.
Waaw.
Te normalement 15 jours la waroon durer, 15 jours yi weesu nañ ko.
Waaw.
Depuis le 2. On est aujourd'hui le 25. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que ni yëf yi neexul ba neexul, lu dara lu dul maa la ëpp doole dama la koy wan. Am na manifestation yu bari yoo xamante ni man li ma gëm te jàpp ko, l'autre camp ñoo koy provoqué. Au même titre ñiy manifester di dajjee fi jàmbur, Di yàq tabaski jàmbur ak mën naa ne sax ay dundu jàmbur, parce que mënuloo investir à hauteur wala nga àbb à hauteur de 50 millions. Ay manifestants, yow sa yoon nekkul ci politique, amaana sax amoo carte d'électeur, amaana bi nga amee carte d'identité comme dañ koy boole léegi yàggut. Xam nga kooku sa yoon nekkul ci ay élection, wala pas élection, mais sa yoon nekkul ci ay chapelle politique, ñu ñëw yàqal la, kooku dañ laa tooñ. Léegi nag, pour éviter loolu, kenn ku nekk dañ laa war a respecter sa àq ak sa yelleef ak say droit. Mais loolu mooy dëgg. Mais mënoo ñëw buntu kër jàmbur nga ne kenn du fa dugg.
Loolu beneen sujet la, dinañ ñëw ci sujet boobu.
Kenn du fa génn.
dialogue bi Lañuy dinañ delluwaat ci dialogue bi, Mansour. Parce que
Dialogue bi daal, de toute façon, bu dee il n'est pas inclusif dans les résultats, une bonne partie de la classe politique va le rejeter. Te loolu mën nañu dugal ci loo xamante ni bii doo ko souhaiter, man duma ko souhaiter.
D'accord, mais am na ay points yoo xamante ne nii quand même.
Je les ai relevés.
Mooy Karim, Khalifa, ah, ak ñeneen ci ñi nga xamante ni vraiment seen situation, yow bokk nga ci ñu doon naxarlu. Karim dafa war a nekk candidat.
Non, déedéet, defal ndànk. Non, defal ndànk, dama ne Waaw, defal ndànk, defal ndànk.
Tey nekk nañ candidat donc.
Man bëri na lu ma doon wax loo xamante ne lii ku dem ci YouTube fekk ko fi. Dama ne ñëpp dañoo war a bokk, mais dañ koo war a teg ci lu transparent. Xam nga tey jii Khalifa Sall, à supposer ñu lijjanti ay mbiram ba mu bokk, yow ban regard ngay am ci Khalifa Sall? Ban regard ngay am ci moom? Ban image la lay projeté?
Laaj naa la ko. Laaj naa la ko, yow ban regard nga am ci?
Non, Attendez, mais ku nangu ñu baal la, mais da ngaa def. Ku nangu ñu baal la, da nga def. Image boobu mën na nekk benn genre boulet bu muy traîner. Yow defuloo ba pare, dafa am lu am loo xamante ne lii, man à l'analyse je me dis que ñun en fait ñun xamuñu lu ñu bëgg. Bu dee ñaar ñi nga xam ne dañ leen a condamné, mën nga koo firee ci mbiru deniers publics, maanaam ci lu ñëpp bokk. Koo xamante ne bii délit lañ ko condamné, nga ne ko doo bokk, mais ça pose problème. Alors que la gestion des affaires de la cité, li ci gën a am solo, moral du ma ko ci génne, mais c'est plus que important ñu sàmm suñu deniers publics. C'est un questionnement. Est-ce que ñi nekk ci dialogue bi, les acteurs du dialogue, est-ce que ñoom loolu posé nañ ko? Mais loolu ça fait fausse route. Mënoo condamné koo xamante, mënoo ne exclure koo xamante ne bii mën nañ ne liñ ko condamné, li ci gën a am solo wala liñ ci gën a mettre en relief, mbiru moral la. Dañu wax dëgg, mbiru moral la. Léegi ñi nga xamante ne bii deniers publics, mais Karim Wade mais warul bokk élection tant que ñun defuñu loi de finances rectificative buy wane ne jox nañu suñuy 138 milliards. Loolu mooy dëgg de. Hôpital de référence, boo defee 700, 800 millions, moins de 1 milliard, da nga koy tabax ba mu àgg. Hôpital de référence, ñaata hôpital lañ ci mën a tabax?
Justement, moo tax mu wax ñu xoolaat procès.
Ñaata tali? Mais bu ñu xoolaatee procès, mën na am incidence sur le calendrier en fait républicain. Mën nañ ci reporter ay élection. Ça profite à qui? Taw Sénégal organisé na, su ma juumulee, depuis 1963 11 élections présidentielles, mësuñu ko reporter benn yoon.
Contexte yi bokkul.
Non, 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 dama ne man histoire laa lay wax.
Contexte yi bokkul.
Non, li ma lay wax nii, c'est des archives proches. Yooyu ku dem archive nationale, ku dem ci archive Soleil, archive boo mën a dem, ku dem BU, bibliothèque universitaire Cheikh Anta Diop de Dakar, boo demee ci ña fa nekk nga laaj leen, danañ la wax notre agenda républicain, ñaata élection lañ mës a organiser, ndax mës nañ ko reporter. Yeneen élection yi mës nañ leen reporter.
Mais présidentielle la, contexte bii am jamono ji.
Y a pas de contexte, c'est un contexte qu'on a provoqué, parce que dafa am ko fi nekk koo xamante ne bii bëggul opposant bu sérieux, opposant bu ko mën a indil ay jafe-jafe.
Musta am ci réew
Mais li am Russie, mais lan la? Mais c'est parce que mais Vladimir Poutine xajowul opposant. Alexei Navalny lan la ko def? Ce brillant avocat la, mais defu ko dara. Accusé ko ay d'espionnage, et cetera, et cetera, jéem koo liggéey, sottiwul, ñu yóbbu ko ci dëkk boo xamante ne bii, dans un prison boo xamante ne kenn mënu koo gis.
Kon tu es en train de comparer Poutine et président Macky Sall.
Je ne compare rien, je relève des faits. C'est-à-dire, gis nga, espace politique, espace public, mu ngi mel ni man, xam nga, man damay toog ay waxtu di wax ci ay nit, mais man waruma bañ nit ñi wax ci man. Damay def politique, mais da nga war a nangu am ay challenger.
Mais Mais léegi Mansour, Kon ana opposant yi fi nekk fii yi nga xam te ne bokkuñu ak yow fi ngay
Yow loolu sax moo lay jox relief. Mais mënoo fee nekk ci espace politique bi. Non, opposant bu sérieux laa wax, bu sérieux boo xam ne il est capable de créer véritablement une surprise.
Mais am na ñu fi nekk di opposé wu.
Matuñu ñaar, non.
Ils sont sérieux di opposé wu, Mansour.
Non, defal ndànk rek. Ñooñu c'est des opposants de communiqué.
Boo jëlee ay Tass Thierno Alassane Sall, nga jël ay Boubacar Camara, nga jël ay Abdourahmane Diouf, nga jël ay ñoom
Des opposants de conférence de presse. Envergure. Ñi ngi ma fi limal, ñi ngi ma fi limal ñëpp, envergure bi tax ñu mën a jàkkaarloog Benno Bokk Yaakaar, amuñu épaisseur boobu. Loolu moom xam nga ko, man xam naa ko, ñi ñuy seetaan xam nañu loolu, ñëpp xam nañu. Fii kenn nelaw fi, koo fi laal guddi mu ne mu jóg jàkkaarloog yow, kenn nelaw fi. Mënoo nag di def politique nga ni doo am opposition. Mais Mali li ko dajji 2012, mais loolu la. Soumaïla Cissé, yàlla na ko Yàlla yërëm, da doon opposé wu. Léegi la ñu ay ñu ne way réer na, jàpp nañ ko nangam nangam. Ibrahim Boubacar Keïta mel ni saa waay dara xewul. Yaa ngi dégg? Ba mu xëyee xëy, ñoom ñaar Yàlla moom seen bakken, ñu defati coup d'état, defati waat coup d'état. Péripétie bu xaw a gudd la. Donc bu ñu bëggee ñu am ay état yu yoo xam ne dafay stable, kenn ku nekk di la constitution bi may nañ la ko nangu. Mais mënuñu jël, c'est comme si la constitution est en vacances, ñu jël ay opposants di leen néewal doole. Mais aussi tamit l'opposition, ce n'est pas une porte à toutes les dérives. Non, non, opposé wu dans un cadre républicain, mais aussi tamit na fekk yow ki nga jàkkaar lool am lu mu la nangul. On avait parlé de dialogue en 2018, 2019, mu am lu mu consacré woon pour le statut du chef de l'opposition, joxoon ko ay droits, joxoon ko ay devoirs, jox ko statut, jox ko cabinet. Yaa ngi dégg?
Am na de.
Jox ko xaalis.
Am na de.
Kan mooy chef bi? Boo ko xamee wax ma ko bés bu bés boo xamee mañoon.
Ah, Idrissa Idrissa Seck.
Il n'a jamais été un opposant. Idi n'a jamais été un opposant. Idi ci ay calculam la nekk, ci ay dilam.